Ni mu mën a defaat pour rebondir daal mooy fexe am hygiène de vie tuuti, gën a liggéey. Waaye yoon wi mu tegu, yoon wii mu tegu, lu ñu at yi gën a dem rek muy gën a dégg tukka, parce que doole dafa am fu muy yem.
C'est vrai.
Alioune Sarr, président Alioune Sarr, docteur Alioune Sarr.
Waaw.
Gynécologue la, généraliste la, parmi les meilleurs docteurs en Afrique de l'Ouest ci la bokk. Bi mbër yi demee di bëre bay am ay 40, 50 ans, ñii ñu leen di dóor seeni bëñ di deñ.
Billaahi.
Ñii ñu leen di dóor ñuy xëm. Président Alioune Sarr dafa dem woo docteur yi mën ci Afrique de l'Ouest, ñu mel ni ñoom docteur Ardo Dia, ñu mel ni docteur kii Thiam.
Thiam.
Ñu mel ni ñoom docteur Raymond, nga xam ne ñooñu Ay professeur ORL, mu dajale leen ñoom ñëpp, ñu diagnostiqué.
Diouf.
Ñu xool, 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 xool ne ay la yéwén, góor bu amee 45 ans mënatul dégg le jeune, góor gi rek la mën a dégg.
Dafay taxaw si.
Kon nañ ko yemale 45 ans.
Âge de retraite.
Âge de retraite. Docteur du fen. Ñu jël ko yóbbu ko 45 ans. Je crois 45 ans ñi fa yeggoon ñëpp mu jigi tukka la ñuy dégg. Moustapha Gueye bi muy yegg foofu, ñaata defet la teg la bàyyi?
Deux.
Deux.
Yékini bi mu fay yegg, ñaata defet la teg la bàyyi?
Deux.
Ana ñoom Ibou Ndafa?
Tyson.
Ana ñoom Mohamed Ndao Tyson? Ñooñu ñëpp, lu ñooñu amul keneen mënu ko fi am. Ginnaaw gi nag bi ñu ñëwee lañ ne la ñu waxtaan defaraat bi Alioune Sarr demee defaraat programme bi. Ni ñu koy defaree mooy mbër mi dootul am visite médicale, certificat d'aptitude ñëw bëre. Déedéet, règlement bi dafay wax da ngay dem ci médecin sport, ñu xoolaat yaram bi, bopp bi, ndigg li, mbagg yi, tànk yi, Oom yi, lombeer yi, rein yi, lépp def ko ci benn dossier pour xool ndax kii war na mën a bëre wala mënta bëre.
Lombeer.
Su ñu gisee ni leer na, ñu mayaat la un an, année prochaine ñu mayaat la.
Ah, par un an la. Pour man 3 ans yi lañ lay joxandoo.
Non, non, non.
Yaa may dégg? Ñoom Eumeu Sène foofu la ñu toll.
Visite généralisée quoi.
Foofu la ñu toll. Kon bi Eumeu Sène bëree ak Ada Fass, président Alioune Sarr la ñu tuddee drapeau bi, mi ngi toog sama wet.
Ouais, c'est vrai.
Ñu nga laaj ma ne ma lu tax Eumeu Sène daanu, ma ne benn nañ ci compter âge. Nu mu def, dafa ma jox loxo.
Fàttali règlement bi tëraloon.
Waaw, dafa ma jox loxo moom président Alioune Sarr, yëngal sama loxo, parce que du lu may làmbatu, ay fee la. Moom moo ko fi defoon. Bi mu koy def maa ngi toog, bi ñu koy dindi maa ngi toog, bi ci mbër daanoo maa ngi toog. Far ñu tuddee ko drapeau bi, moom mu ñëwaat toog, ñu posé ma ci question, ma tontu, mu jox ma loxo, dëggal samay wax. Gis nga ay at du fen. Mbër yi bëre woon 2006 yëpp kalaaf bi egsi nañ ci tukka. Xaalis bi nag dafa bari ba tax ñu may leen chance ñuy làmbatu. Waaye dama ni ku ñëwoon 2006 wala avant 2006 yegg nga ci tukka. Nañu lijjanti li for seen wërsëg, am li ñuy am bàyyi. Eumeu Sène nag amatul lu muy prouver ci làmb. Dama koy fàttaliku keroog bi mu jógee ci Mohamed Ndao Tyson ñëw, ñu defal ko benn soirée Pikine. Keroog maa fa jël kàddu.
Ba mu
Mu ne waa Pikine lenn rek laa leen desel pour bàyyi bëre. Ñu ne ko lan la? Mu ne roi des arènes.
Dëgg la, indi na ko.
Booba ña fa toogoon sax gëmuñu ko. Dem na ba nekk roi des arènes ba fàtte ko. Kon Eumeu Sène amatul lu muy prouver ak yoonam boo xam ne dañ ko koy wutal. Li fi jële Yékini ak ñoom Moustapha Gueye yegsi na foofu fi ñu toll nii. Waaye nag comme am na hygiène de vie bu ko mën a bàyyi muy fortaatu, na profito for li muy for, dem nag lijjanti ji yeneen projet comme ay moroomam nañu defoon. Foofu la toll.
Mais doole jëm dese nii, est-ce que Yékini bi muy bàyyi làmb dese na ko? Tapha Gueye mi nga wax aussi, est-ce que bi muy bàyyi làmb dese na ko doole jëm ma dese nii?
Yékini bi muy bàyyi làmb, kan la bëre?
Lac de Guiers.
Ak kan?
Ak Balla Gaye.
Dafa bëre ak ñoom ba daanu. Xam ni ku daan sëq sànni tey ngay jeex, comme li nga may wax.
Waaw.
Tey bu demee ba Balla Gaye di ko plaqué, Lac de Guiers fiir ko mu jaaxaan, am na lu fi nekkatul, mu déclaré bàyyi naa bëre.
Lac de Guiers.
Moustapha Gueye keroog bi muy bàyyi bëre, Ñoom ñaar ñoo ko daan, mu ne bàyyi naa bëre.
ñoom ñaar ñoo ko daan.
Kon man jàpp naa ne Eumeu Sène bu teglee ñaari defet, ak ku xam Eumeu Sène ni mu bañ a defet ak mën a bëreem ak jël bu mujj bii mu daanu, moom dina xoolaat taxawaayam, xam ni na for wërsëgam mu bàyyi, parce que làmb nag kenn du ko ñëdd te dafa am fu muy jeexee.
Mor Diouf.
Loolu moom nag dama bokk si ñu ko formé. Moom Eumeu Sène.
Dëgg la.
Dama bokk si ñu ko formé.
Dëgg la.
Keroog bi ko Boy Kayre daanee, mu ni bàyyi na bëre, yor benn karibala, maa ko wóolu sama kër, ñu toog waxtaan ba 2 heures du matin. Ma ne ko ñun ñëpp dañuy boole suñu bopp dugal sa loxo, mais leen de laa la Eumeu mënuma. Ma ne ko da nga teel a dugg ci làmb, mais yeggagoo fooy daane mbër mu mag.
Dëgg la. Dëgg la. Boobu moo gën a ñor.
Kon Kayre mii la daan Dalay jàngal bëre. Waaye yoon wi ma gis suñ demee ba ci kanam tuuti, mu ne ma waaw, ma ne ko lu la naqari woon ci làmb di nga ko dabu ji, bàyyi bëre du say wax, ñëwal ñu ànd ak yow di la jàppale.
Macha Allah.
Mu sax ci loolu. Soo gisee ñu naan Eumeu Sène waaw ay victoire am barewul ak yooyu, d'accord, mais dafa daan crème làmb, ñi mën ci làmb ñëpp daan na leen.
Dëgg la.
Loolu la def. Looloo tax Eumeu, xam nga palmarès yeeg yooyu, palmarès su Eumeu Sène moo riche, ndax dafa tekk ñi mën ci làmb ñëpp.
Mu daan leen.
Mu daan leen. Loolu sax moo ko fi bàyyi ba léegi muy for wërsëgam, mais ñi mu ñëwandooloon gisuma ci kenn kuy bëre.
Ba daan actuel roi même pas 2 ans.
Ñi mu ñëwandooloon gisuma ci kenn kuy bëreeti.
Diouf, ci waxtaan bi lan moo ci sa xalaat? Eumeu Sène, carrière bi fi mu toll, deux défaites ci la jóge, naka lay def pour ñëwaat pour yow?
Waaw, Lamine, Alaaji Paala daa wax lu am solo muy âge bi. Mu ngi naan sax génération 2016, man mën naa ne ñoo Eumeu Sène génération 2000 98, parce que ñoom bañ leen di suivre si mbapat yi di leen topp ay 96, 17, 18. Boo leen boobu mu ngi bëre quoi, ay 98 mu ngi bëre. Waaw, daan fa des fois mu ñëw fréquenté Moussa Dioum kon ñun.
La 98 ak léegi.
28 ans.
28 ans, ndax boobu mu ngi toj mbapat yi, ndax mu ngi doon fréquenté Moussa Dioum, daan ñu fekk si salle bi, ñun ñëpp ñu daan toog jamono jooju. Kon loolu démb la quoi. Pour man nag âge bi jot na fédération bi tamit xoolaat ko. Comme docteur Alioune Sarr da ko bàyyi woon si 45 ans, ñu maintenir at 45 ans bi, parce que tamit sport boo mënee gis Lamine, kenn du ko ñidd.
Na ëpp.
Da ngay def sa temps, ñeneen jeunes yi tamit ñëw def seen temps.
Waaw, mais li ñu wax nii kay, yow demal nga def say test, ay visite.
Non, yooyu yëpp.
Boo appee ñu jox la licence.
Non Lamine, man yooyu dama jàpp day guddal kii affaire rek, parce que tamit relève bi ñu ngi ñëw tamit, faw ñu xajal leen place bi, ndax muy làmb nekkul loo xam ne tamit da nga siy nekk éternellement. Day am temps booy def sa expérience nag ak pare mun nga ko partager ak say rakk, say jarbaat ak yooyu quoi, parce que ñoom ku si bàyyi làmb war nga mën a diriger écurie, war nga mën a encadrer mbër lu si bëri, war nga mën sax ñëw nekk promoteur di tëgg làmb, parce que ñoom ñëpp jaar nañ ci. Kon ñoom génération 2000 boobu bëri nañ, xëy na moom nga leen cité, mais bëri na ñoo xam ne Actuellement si làmb foofu lañ toll, parce que état de forme sax yi ñuy présenté, à part Eumeu Sène, gis nañ ñoo xam ne seen état de forme da lay leen ñii waratuñ bëre si làmb.
Waaw, def nañ ko.
Mais Eumeu, heure boo ñëwee état bi mu ngi fa.
C'est vrai.
Mais bëri na ñoo xam ne si génération 2000 boobu ñu si bëri état yoratuñ état athlète quoi.
Dëgg la.
Te làmb tamit dafa jot actuellement ñuy ñun ñuy waxante dëgg. Fédération bi tamit dañ lay lancer appel rek, gars yi xoolaat affaire.
Mais dafa daan xale boo xamante ne 2009 la dugg ci làmb. Am na ñu wax ne 89 la wala 88 la judd. Eumeu Sène daf ko daan yàggul.
Waaw, non, muy Sa Thiès.
Avec la manière.
Muy Sa Thiès. Mais tamit xam nga des fois loolu mën na am, parce que Eumeu Sène bëre bi foo ko natt wees na ko. Mën naa ne génération 2000 jëm kaw ñu ko si dàq bëre bëriwul. Kon ñoom ñëpp ku si nekk am na expérience bu mu la mën a daane. Mais lu nu mën a wax lu nekk tamit, âge bi day jouer, ndax génération ñoom Ada Fass, ñoom Diop 2, ñoom Liss Ndiago, catégorie.